Bu dul combat royal, bu dul combat Modou Lo, parce que ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn.
Moom laa expliqué Lamine. Nee naa la Modou moom mooy le roi.
Ah.
Moom mooy décider kan la war a bëreel.
Non, waxuma combat Modou, dama ne beneen, est-ce que di ngeen organiser beneen combat?
Waaw, ñu ngi ci waaw, xam nga ñun ñu ngi xool.
Loolu laa bëgg wax quoi.
Ci làmb lañ nekk aussi. Tey dañuy xool combat yi nga xamante ni neex na amateur yi. Ñu dox ko. Te ñi ngi ci, ñi ngi liggéey. Bu sottee rek incha allah dinañ ci xam dara.
Ñi ngi liggéey, bu sottee rek dinañ ci xam dara. Mooy nuyu bu baax a baax a baax Khadim Shop, nekk boutique vente vêtements hommes et femmes, di def ouverture am bu mag, costume africain ak góor ak jigéen. Moom moo mooy solal di Khadim Shop. Moom nag di ubbi boutique am boobu, incha allah rabbi. Xam naa ni ñun ñëpp kenn duñu fa jiitu mu neexee Yàlla ak yonent bi. Kon Khadim Shop. Léegi nag li ñuy def mooy dañuy jox roi bi, ah Modou, mu nuyoo ak sénégalais. Yaakaar naa ni sénégalais yëpp moom lañ doon xaar, à part benn sortie bu ndaw bi mu defoon, jagle leen ko ay fansam yi nga xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi ak sax Gambie, Mauritanie, fansam yëpp. Mi ngi soog a génnaat nii ndax ci contrat la nekk. Ñu bàyyi ko moom Modou Lo, le roi des arènes, mu nuyoo, ñu soog a eggal li nga xamante ni nii moom mooy waxtaan wi. Modou, nuyu nañ la, di la féliciter, di la encourager, di la jox sa cër. Le roi des arènes est là.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu papa bu jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, ak bépp waajur bu jiitu. Te ñaanal suma yaay bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér ba yéene ñu am ci moom Yàlla dimbali ñu mun ko mottali ak njaboot gi yëpp.
Amin.
Ba di nuyu téléspectateur u TFM yëpp. Maa ngi lay nuyu Lamine Samba.
Bu dee Papis la moom, lu ko neex na def, mais à part Papis bugguma fi dégg baatu kenn. Da ñëpp noppi, bàyyi Papis mu wax. Ok Modou, acca eggalil. C'est pour le calmer un peu quoi. Acca Modou, acca.
Lamine Samba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu PDG Mansour borom Jàmbaar production, di nuyu suñu père Gora, di nuyu ñu ma àndal Ibou sama mag, di nuyu suma manager, di nuyu ma àndal ñëpp daal, di nuyu Sénégal yëpp bu ñuy seetaan vraiment.
Maa ngi lay fay bu baax. Ok Modou, avec le recul tey booy wax sénégalais yi, lan nga leen di wax? Combat bi jeex na, mun nañ wax ne yaay roi bi gën a sonn presque ci roi yi, parce que ci 2024 bëre nga ci trois combats, bëre Ama Baldé, bëre Boy Niang, bëre ak nga xamante moom mooy Siteu, muy xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ëpp coow. Risque yooyu nga jël yëpp noonu ci 2024, à tête reposée tey, lan ngay wax ñi la bëgg, lan ngay wax amateurs yi?
Waaw, comme di nga koy wax rek, di nuyuwaat supporters yi ak fans club yi bu baax a baax, parce que ñoo ngi gis di yëg coono yi daj ci ñun, ñu jaral leen lu nekk. Fu ne la ñuy nekk di werante, macha Allah daal, di leen ñaanal ñoom it Yàlla defal leen tawfiq, defal ko Sénégal yëpp. Waaw, loolu yow yaa ko tuddee risque, mais du risque, parce que comme ñun sport la ñuy def, bu ñu sañoon chaque 2 mois ñu bëree, xam nga, mais comme sport la ñuy def, lu ñuy gën a bëre da ngay dañ ciy nekk rek quoi, parce que compétition la. Man mi ba may dugg ci làmb ji, bëre naa samedi, bërewaat samedi bi ci topp, xaw ma dimanche wala dimanche bi ci topp. Kon tey lii compétition la, xam nga, amul benn risque, day tax nga gën ci nekk rek quoi.
C'est que gars yi fi ñuy gisee risque bi mooy dañu gis ni ca Yaxya Jóob Yékini ba ci Modou Lo, dañ daan gis roi sax daan na def saison blanche wala ci saison bi mu bëri ci benn yoon. Foofu la gars yi di tuddee risque bi quoi. Et puis nga jël xale yi nga xamante ne nii non seulement que ay xale lañu, mbooloo topp ci seen ginnaaw, nga tàmbalee ci Ama Baldé, parce que da nga jëlee roi bi ci Eumeu Sène. Bi nga jëlee roi bi ci Eumeu Sène, après yow nga enchaîné ñëw ci Ama Baldé. Ñu yaakaar ne fa ngay yem. Defe naa à l'espace 2 mois, xam nga 2 mois nga bëre ci ak nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Après bàyyi noonu saison bi ubbiwaat, nga bëre ci ak Siteu. Loolu la gars yi di wax risque bi, parce que demoo bëre noonu rek, sooy dem da ngay yóbbaale titre roi des arènes. Risque bi foofu la ko gars yi di waxee, pas sportivement, mais pour conserver trône bi sax, pour ne yàgg ci ñoom. Gars yi bëri dañ doon wax ne roi bi kat mu toog mu yàgg ci nit ki, mais yow da ngay jël rek acca joxe jël. Risque yooyu nga doon jël noonu wala yi ngay jël ba tey?
Waaw, mooy li ma la wax rek, comme man sportif la, Yàlla dogal ma nekk en activité di liggéey. Tey lu ma mën a profiter le maximum bëri li may bëre nekk ci leneen, ci loolu laay def. Xam nga, gaw ma ni mbër dina toog gis promoteur bu la tëgg nga war a mën a bëre ne doo damay toog année blanche wala yooyu noonu. Non, non, xam nga, ba tax na daal noonu la dama ci nekk. Xam nga, sama objectif loolu la woon. Tey su ma Yàlla defee ma jël roi des arènes, dinaa bëre ñi nga xam ni mosuma bëre ñoom. Yàlla may ma ko, ma nekkoon ci lancé boobu.
Incha Allah nekk ne daal di sant rek quoi.
Ok, balaa Siteu di ñëw da promoteur bi la tëgg mu ngi nii. Moom jàpp na ni satisfaction totale la am ci yéen ñaar. Modou, bi ngay dégg sa combat ak Siteu, nga dégg ñu naan combine la, combine la, combine la, combine la, lan la la defoon? Parce que seen proximité la woon aussi tamit quoi, parce que ñëpp gisoon nañu diggante bi xawoon nar a taax, ñu ngi dégg sa sœur moo fay sëy, xaw ma ainsi de suite, affaire yooyu. Lan la defoon ci yow en tant que sportif?
Waaw, xam nga boobu doon naa ko wax parce que ñu xamul rek ñoo ko doon wax quoi. Parce que làmb moom gëwuma nit dina dugg ci benn affaire, waxuma rek en dehors sax làmb, maanaam di ci def ay combine wala yooyu noonu. Parce que xam nga benn liggéey tey jaamu yàlla la, xam nga sport affaire de góor la, affaire de ngor la, xam nga nit defe naa du ci dem naan day combine wala day kii, xam nga. Te làmb ji keroog wane na ko.
Waaye
Mansour président du ñu def lu di ko féliciter bu baax a baax a baax. Parce que jàmbaar ba mu juddoo yàggul. Promoteur yow nekk na fi di tëgg 20 ans lu ko ëpp musul tëgg combat royal, xam nga.
bien sûr.
Mais ñëpp a waxoon mun na ko dina def nii dina def na le, yàlla tey suturaal ko, xam nga mu tëgg làmb ji nga xam ni ba tey coow li moom moo des ci Sénégal quoi.
Waaw.
Dañ koy féliciter, xam nga, di wax tamit, xam nga muy sponsor yi mu yëpp nañu gën a ñëw taxawu ko. Parce que yéenam ci làmb moom, waaw, bu ko defee làmb dina doyal sëkk daal. Parce que moom bul dara amateuru làmb la moom, papa mag staffam yëpp ay nit ñu bëgg bëgg làmb lañ. Tey lu ñuy def ci làmb dañ koy def yéene, xam nga, ak bëgg-bëgg. Ba tax na moom xam naa bu ko yàlla dimbalee mu gën a taxaw, moom dina toxal affaire yi daal.
Ok, en tant que acteur ci bés bi, maanaam nga signé ak moom contrat, dafa am benn baat bu mu fi yëkkati léegi. Xaw na dawloo yaramu sénégalais yu bëri. Parce que au commencement de cet événement ñu bari dañ doon wax ni Mansour mënu ko. Ñii naan non bu du dem. Ñii naan est-ce que Modou Lo gungewu ko ci excellent mu toog léegi ñëpp Sénégal yëpp di toog. Mu ne ci pourcentage si sponsor yi 13% la. Li mu doon xaar 13% la. Kon 13 boo ko génnee ci 100 ñaata moo ciy des?
Oui, du bëri 13 moom boo ci génnee gi day nekk
Kon mun nañu wax ni que 92% ci biir poosam la jógee.
87% quoi.
87%.
Waaw,
Du noonu la 80, damay bañ ñu baarati ma, xam nga man gars yi man dañ te damaa jàngul te ñemee tubaab.
c'est 80, 100 mooy 13, 87.
Waaw, 87, mu ne 87% ci poosam la jóge. Kon cela veut dire que ni poos moo tëgg combat royal diggante Modou Lo ak Siteu.
Waaw, moom laay wax léegi nii rek. Parce que commencement bi ay du am ak doon nga dégg loolu, ay làmb ji du am ak du def nii ay date bi, xam nga.
Lu nekk kay lu ne.
Lépp moom jeune la, te comme ni ma lay wax, ku yàgg bëgg làmb la, di jàppale nag waa parcelle bu baax a baax ci làmb. Man mii burul sama combat bi yëpp, combat bu ma bëree loxo mu ngi ci moom ak papam, xam nga. Ba tax na tey am na lu nga xam ne bu ko buggee ci ñun, ñun lu ñu am dañ ko ci def pour affaire yi jaar yoon, xam nga. Parce que lu rëy la tey dëkk parcelle, xam nga. Nu roi des arènes nekkee foofu, tey bëgg nañu meilleur promoteur de tous les temps nekk foofu. Ba tax na ñun dañuy jàppale suñu biir, bu keneen ñëwoon nit bëgg leneen parcelle li nga xam ne luy jëmale parcelle kanam la, ñun ñëpp ñu jàpp ci. Parce que suñu gox dañoo ñor lool, xam nga. Rawatina nag Sénégal bi ñu nekk ay jeunes bëgg dara, dañu war a jàppalante bu baax a baax. Ba tax na moom jàmbaar la, dañ koy féliciter bu baax a baax, xam nga. Yàlla kàttanal ko bu bëgg-bëgg yi mu am, yéene yi mu am ci làmb, yàlla defal ko ko incha allah.
Relation bi ngeen am moo tax mu tëgg sa combat, wala daf la fay lu ko jar moo tax mu tëgg sa combat?
Yee man mbër laa, damay bëre, moom mu nekk promoteur. Tey su ñëwee wax ma dafa bëgg lii, man su ma ci lu ma ci mën dama ci taxaw, xam nga. Tax na promoteur la, man ma nekk mbër, parce que mbër bu nekk promoteur ngay war bu la tëgg. Tey su ñëwee ñu waxtaan, mu fay ma lu ma jaral, du ma sëgg bëre, xam nga. Ba tax na daal moom nañ koy ñaanal daal, xam nga yenn yi boo waxee ci nit sax mooy loolu. Ay daal xam nga jeune bu bëgg daral te buy góorgóorlu la.
Mais moom bu nekkoon beneen gox par exemple, dëkk Gueule Tapée, dëkk feneen feneen ak feneen, comme mu ñëw wax ak yow dina yomb pour mu tëgg la.
Mais lu olof di wax gën a jege, olof moo wax gën a jege gën a yay.
Man noonu parce que li sénégalais yi di wax. Alright, alright, waaw waaw,
Te man dafa am nu may doxee. Ku ma xam xam ko. Man suma nit mooy sama priorité. Tey su ma demoon marché ba am lu ma fa soxla, sama nit bu koy jaay ci moom lay dem jënd ko.
da nga gëm sa nit. Waaw, ak nu mu ko mënta jaayee moom nga koy jënd.
Léegi Lamine, loolu man maa ci waroon tontu.
Waaw.
Di la wax ni tey Modou toll na fi nga xamante ni nekkul xaalis mooy tëggu Modou.
Ah bon?
Xaalis tëggul Modou.
Ah bon? Moo diwul xaalis nga ne xaalis tëggu ko.
Wax dëgg yàlla. Non, xam nga tey àdduna ku ci nekk dafa am loo jiital.
Ok.
Comme lu mu wax léegi, relation humaine la jiital ci lépp.
Relation.
Moom il fonctionne à l'affection, te loolu c'est important, te dafa commencé rare ci jamono juñ nekk. Modou tey ku ko fréquenté, ay nitam a ngi nii toog, duñ ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Ay nitam a ngi nii toog, Modou leen gënal seen bopp, ndax ni leen Modou jàppee moo tax. Loolu nag moom moo ko liggéey. Moo tax man la moom nekkul ay xaalis moo koy tëgg vraiment.
Modou xaalis tëggu ko. Yow sax ci problème mu xaalis sax laa bëgg ñëw balaa may ñëwaat ci Modou, parce que tey boo nee 13 % sponsor yi moo ñëw, man damay insister foofu, 87 % ci poste la. Mais làmb du recette sponsor rek. Billetterie baa ngi fi, yow PPV nga ko def, stade bi fees na, PPV ñëpp ko seetaan, mais foofu ñaata ñaata milliards wala ñaata millions nga fa am?
Xam nga laaj nga ma Xam nga laaj nga ma sànq.
Man bëgg naa xam lool.
Man la dañoo tiré benn bilan bu satisfaisant ci làmb ji. Ce que je dis, dama ne sponsor yi dañuy wut structure bu am crédibilité. Ñun 3 ans lañ def ci làmb. Ma ne la boo jëlee budget global combat bi, sponsoring budget bu mu ci dugg, lu mu ci dugg 13 % la par rapport au budget global du combat. Mais tey li ñu gis Jàmbaar organiser ko ci combat Modou Lo ak Siteu, beneen yoonee bu Jàmbaar di ñëwaat, sponsor yi dinañ ko jàppale parce que xam nañ ne tey gis nañ Jàmbaar à l'œuvre.
Bien sûr.
Foofu laay waxee.
Ok, léegi PPV bi ñaata pourcentage la dugal ci làmb ji?
Non, pay-per-view bi moom vraiment jàppale nañu bu baax a baax a baax quoi.
Ñaata pourcentage bi ñaata la?
Parce que tey en terme de record, tey li Modou Lo Siteu génnee ci pay-per-view, amul benn combat bu ko génnee ci pay-per-view vraiment. En ñu ko def nag, ñoom ñoo ko wax. Mooy record bu ñu battre en terme de vraiment de pay-per-view.
Battre ngeen record. Billetterie?
Waaw, billetterie te aussi, bon, on espérait plus, mais làmb la moom laa lay wax sànq, am na loo xamante ne après on va y travailler pour xool naka la ñuy def daal ba gën ko mën a baaxal.
Mais daal fi ñu toll nii, bu dee PPV bi moom def battre ngeen record bi.
Xam nga Lamine, keroog maa ngi koy wax sa plateau jouru làmb ji.
Waaw.
Maa ngi lay wax ni ñun bu ñu sañoon làmb bu ñu tëgg direct lay daw Sénégal. Mais à l'impossible nul n'est tenu.
Nul n'est Tenu.
Tey bu ñu amee ay sponsors yu mag yu ñu jàppale, du ñu tëgg combat di ko def pay-per-view au Sénégal wala di yóbbu billet yi benn niveau bi. Mais nag am na loo xamante ne liggéey la, te liggéey du affaire u maye. Tey dañuy liggéey tëgg un combat royal, tëgg lutteur bi nga xamante ne nii tey dafa bokk ci légende yi, si l'un des meilleurs lutteurs, du ma ne lutteur sportif de tous les temps.
Bien sûr.
Tey ñun ñoo ko war a jox niveau bu mu yegg. Tey gis nga, di nga gis tey ay Modou Lo waratuñu bëre ci li nga xamante nii tey ay billets 3000 wala 5000. Vraiment tey gis nga nit am na gëdd bu muy yor, waa réew ñoom ñoo ko war a jox. Mais yow am na loo xamante ne mënoo ko xam tant que nit ki demul ba retraité.
Mais nga baal ma, nga baal ma da ñun ñu ngi woon Côte d'Ivoire. Moo dama lay benn exemple rek bu ndaw laay joxe. Ñu ngi woon Côte d'Ivoire ci MMA bi ak face à face bi nga xamante ne nii moom la Gaston Production doon organiser diggante Boy Niang ak Reug Reug. Mais ñun fi ñu toogoon, benn place 100 000 ngay fay. Ñun fi ñu toogoon, benn place 100 000, table 10 personnes la woon, benn place 100 000 ngay fay. Ñu badge yi ñu joxoon, c'est bien marqué, man ma xool ko, ñu bind ci 100 000. Ligue des champions bii ñuy seetaan ñun ak coupe France ak championnat Angleterre bi ñuy seetaan ni, boo abonné wul canal doo ko seetaan. Jamais au plus grand jamais. Ñun niveau boobu, man début man bokkoon naa ci ñi gënoon a contre pay-per-view man, parce que dama li ma doon bëgg mooy làmb am Lamine Samba toog en direct seetaan. Mais nee naa la Ibulaay moo ma yee, parce que Ibulaay ku ma jege la man, c'est mon ami, ku ma jege la. Mu tëgg Diène Kaïré ak Zarko, ma gis li mu am ci pay-per-view bi. Bu ko amul woon tey Modou Lo mii dina sonn, keneen ak keneen, keneen Papa Sow mii dina sonn. C'est parce que ci biir pay-per-view bi ci la faye ay borom yu bari yi nga xamante moom la amoon. Weddi wu ma loolu yëpp foofu. C'est bien beau que ni làmb war na am foo xamante fa toll, mais qualité bi aussi tamit nit ñaa ngi koy suggérer nan la ñu war a mën a def ba améliorer qualité bi ba nga xamante ni booy toog di ko seetaan di nga mel ni yaa ngi ci biir stade bi di ko seetaan.
Waaw, xam nga loolu moom c'est technique.
Bien sûr.
Ñoo signé ak ay partenaires yi nga xamante ne muy seen affiche di vidéo aussi di fay gaaw. Di wax ni rek opérateur yi nekk ci dëkk bi, ay làmb bu mag bu amee, am na événement yu mag yi nga xam day am ci dëkk bi, bu amee nu ñuy def tey ba wax dëgg Yàlla seen réseau bi fexe mu gën a fluide, ñu def ko mu gën a fluide de sorte que tey képp ku jënd kotam mën a seetaan làmb ji ba mu jeex sans pour autant muy am ay kii. Ñoom tamit aussi il faut que ñu liggéey ci bu baax a baax, mën a fexe nan la ñuy améliorer qualité service bi.
Jot nga retour bi ci niveau sénégalais yi, niñ ko enjoy ne, niñ ko seetaanee?
Waaw, am na ay manquement nag, parce que nit ñi dañ lay woo ne la à un moment donné amoon na ay arrêt, amoon na ay lii, mais tey Li koy waral rek moom mooy tey nit ñi nu ñu duggandoowee ci plateforme yi bëgg a seetaan. Mais loolu tey ñiy liggéey ci pay per view ñoom ñoo ci war a gën a taxaw de sorte que tey képp ku jënd code rek mën a seetaan. Parce que dégg naa diaspora bi y a pas eu trop de difficultés. Et c'est sur le plan local seulement qu'il y a eu des ay couac. Ñu gën ci liggéey rek.
C'est à améliorer.
Waaw, dañ ko war a améliorer bu baax.
C'est à C'est à améliorer. Mais Modou, combat bi bëri na coow de. Bon, man maa ngi bëggoon Siteu ñëw pour ñu toog ñu engagé, parce que am na ay vidéo yu ñu préparé, am na ainsi de suite, lu bëri yoo xam ne préparé nañ ko. Mais bu sa adversaire bi toogulee du mun a sotti. Mais mun nañu par exemple waxtaan ak yow, su fekkee sax gars yi mun nañu may dugg si Modou Lo, ainsi de suite, ñu commentaire si, parce que bii yoon dañu gis ni Modou Lo xaw na indi tuuti tuuti bagage, diwoo na ko wala diwoowu ko, nous donnons notre langue au chat. Mais bëgg naa xam combat bi nan nga ko préparé sa diggante ak Siteu.
Waaw, combat bi nu ko pare mooy combat yi ma ni ma paree combat yi passé rek, ñaari combat yi. Indi ay bagage yi ma indi ci ñaari combat rek laa indi.
Bii non, bii Modou gis naa ay bagage de.
Waaw.
Naa la ko wan tuuti ci kanam.
Non.
Mais man bagage yi calu woon noonu.
Mun naa Mun naa muy bagage u ñeneen, mais man moom samay bagage bopp.
Non, man say bagage laa woon. Non, yoo xamante ne nii man gis naa Papis di gas di sulli lu suul, ma gis ay saaku, gis affaire yooyu, te man bi passé contre Boy Niang gisuma ko woon.
Non, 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 Non.
Contre Ama gisuma ko woon.
Amul lu ñëw lu yokku ci lu ñëwul woon bee passé.
Am naa ñaar yëpp de.
Waaye génne ko soo ko mënee gi.
Maawo.
Wala man la du samay bagage rek, wax dëgg yàlla.
Non, yi ma gis moom say bagage la, parce que fu Papis jegee sa gars yi jege fe moom say bagage la quoi.
Non. Non, am na lu ma nekkoon daal, loolu weesu naa ko, sama ginnaaw la nekk. Tey lu ma nekk laa xam te sama diggante ak suñu borom la.
Ok. Li nga nekk daal
Lépp lu may def moom dinaa ci séntu. Dinaa ci waaw.
mooy gëm entraînement, gëm sport.
Waaw, loolu laa jiital. Loolu laa jiital ci lépp. Ku ma xam-xam ni entraînement du ma ko fooyee. Te li may wax chaque fois rek, ginnaaw yàlla gëm naa ne loolu mooy may ndam. Yow mii tey ku la ngémboon yóbbu la fépp ci àdduna.
Auzu billahi mina sheytaan rajim.
Boo ñëwee.
Non mais Modou, dama lay
Man mi sport nekk sama liggéey, boo ñëwee.
Modou wala dama lay jox benn anecdote bu ndaw. Gis nga jour bi ñuy inauguré arène nationale bi. Xam nga ñun ñii ci digg géew bi lañ jaar quoi. Ñun ñëpp fekk maa ngi sol ay dàll chaussures fermées. Mais Papa Sow bi ma duggee ba kii bi suuf si yem ma fii, ma taw ñaari fule. Non, dama ne bés ni ki tey respecté naa mbër quoi.
Mais non, mais melatul noonu.
Waaw.
Bu meloon noonu da ngay gis mbër yu ngiroo ci stade bi.
Waaw, melatul noonu.
Man mii jour boobu ma baax ba pare sama marakis dama ko doon dama wàqi pour jël ko quoi.
Waaw. Da nga ko mais suuf si lu ko dindi du ko dindi.
Ba ñuy ñëw ci yoon bi def naa papa ñoo àndoon ba ñëw ci yoon bi.
Waaw.
War ko fii ku fii bëri te ànd woo il la fort ci stade bi.
Waaw. Waaw. Cardio bu wóor moo lay indi ci stade bi.
Mais nag léegi ak ndox yi xam nga ak ñoom seen mooy tax mu tane quoi.
Mi ngi reposé wu.
Mais noonu mu mel moom bu ko meloon moom di nga gis mbër bi ñu remarqué ci stade bi moom.
Ah non, mais c'est vrai. Man jour boobu laa ne man respecté naa mbër abadan daay man dapat, parce que man damaa dugg sama dàll yi réer ma, pour ma dox rek problème la.
C'est vrai, c'est vrai. Mbaax ba pare sama marakis bi dama wàqi pour kii ko quoi vraiment.
Di xool marakis yi, ana marakis yi.
Ay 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 ay.
Ok, mais moom da ngay bëriwaat ci saison bi.
Ah, comme ni ma la wax, man làmb mooy suma liggéey. Mais nag coow li bari na, ñu ngi wax fii ak fii ak fii, man amul lu ma wax gulam ak kenn man personnellement. Tey su may fans maanaam dañu jugee ci pression bu métti, moom laa leen wax, làmb bi nga xam ne dafa gudd, pression bi day métti.
Ah, waxoo kenn.
Moo tax pression boobu ba léegi moom la ñu dafa métti ñoom quoi. Moo tax yërëm naa leen, dinaa stand bàyyi tuuti sax, xam nga, xaar balaa ma wax ak dara quoi.
Ah. Fin de saison nga bëriwaat.
Man daal maa ngi ci, mais waxagu ma kenn.
Mais maa ngi dégg ñu soulever tournoi. Tournoi boo xam ne yow, Eumeu Sène, Balla Gaye.
Kan moo ko soulevé?
Ma de ah non, ñoom ñaar ñoo ko soulever.
Kan moo ko soulevé?
Eumeu Sène moo ko soulever, Balla Gaye moo ko soulever.
Est-ce que ñoom
Dégg naa promoteur bu ci wax.
est-ce que ñoom ba ñu yor couronne bi soulevé woon nañ ko? Damay laaj.
Waaw, bu fekkee ne man ngay laaj boobu moom dama lay wax déedéet.
Ah, est-ce que bañ ko yor soulevé nañ ko?
Bu fekkee dama lay laaj boobu dama lay wax déedéet.
Ah, kon kay moom nañu bàyyi mu sedd quoi.
Kon yow tournoi boobu bokkoo ci te doo ci bokk.
Non.
Non, waxtaan la rek, dañuy waxtaan rek ñu dem, parce que loolu mooy agité ci Sénégal ah. Loolu la ñëpp di waxtaan, tournoi boo xamante ne nii diggante Modou Lo mi daan Eumeu Sène ñaari yoon, Balla Gaye mi daan Modou Lo ñaari yoon.
Non.
Dégg naa fi sax ay problème mu Modou mudul bëree, kii dafa ragal kii ak kee daa ragal kële.
Ak kan boobu kan moo koy quatrième? Kan ak kan la, ak kan lay doon?
Ah non, tournoi bi yéen ñett laa dégg de.
Tournoi de trois demi final final.
Waaw.
Kon xanaa man damay qualifié d'office. Damay qualifié d'office.
Waaw, parce que comme yaay roi, comme yaay roi, da nga leen di bàyyi ñoom ñaar ñu bëri seen biir nga qualifié défi.
Waaw. Waaw, qualifié d'office, ñu bëre seen biir après ku pare.
Mais yow loolu di nga ci bokk.
Tournoi trois personnes moom yomb na. Non, non, mais ay wax la vraiment, maa ngi dégg yooyu noonu, mais xam nga gars yi daal dañu neex rek di ree.
Question bi juste et vrai. Waa Albourakh démarché wuñ la pour combat.
Mooy li ma la wax, man personnellement waxuma ak kenn. Dama jóge ci làmb. Xëy na bu bari pression. Tey boo dajee ak 100 personnes ci journée bi, 90 yi dañ daan la bàyyil bàyyil. Xam naa pression moo leen sonal. Dañ leen di bàyyi nag ñu dal tuuti stand by, xam nga. Après nag lu ñuy def ñu def ko quoi. Mooy li ma la wax, man personnellement waxuma kenn.
Actuellement da nga bëgg bàyyi pression bi jàll tuuti.
Yeah.
Parce que combat bi dafa yàgg.
Parce que tamit li may wax chaque fois rek, xam naa nit ñi moom sama fans yi maa ngi fowee seen xol yi, du sama sago nag quoi.
Ok.
Mais xam naa pression yóbbu leen teg métti na trop trop trop.
Mais yow pression boobu du la def dara yow?
Non, man Mais ñoom mënuñu am pression, man ma am pression, man mi ne ci géew gi moom lamb ji du ma am pression, non.
Personnellement bu doon Modou kese quoi.
Man loolu suma métier la, xam nga maa ngi ci bëgg a defub diir nag, aw ma ci benn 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 pression wax dëgg yàlla.
Comme
Mais ñoom moom vraiment yërëm naa leen trop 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 trop, xam nga.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di leen jégalu, di leen wax nag nattu yàlla moo ñu nattoo làmb. Ñu bëgg ko, xam nga. Ñoom it Waaw, nattoo leen ñu bëgg ma.
Nattoo leen tam ñu bëgg la.
Xam nga nañu ñaan incha allah lu ñu dese incha allah bariwul. Duñu fi def lu ñu fi defoon duñu ko fi defaat. Xaaj xaaj léegi mu jeex, nañu ñaan rek ñu finir en beauté incha allah, nekk ci leen bu soobee yàlla.
Dafa am lu promoteur bi wax ci sa ginnaaw, dafa mel ni moom nga tontu directement. Parce que Papa Sow, promoteur bi dafa ne Modou Lo ku muy bëreel bu ñëwul ci jàmbaar du bëreek moom. Cela veut dire que jàmbaar moo mën a tëgg Modou Lo jamono ji. Xanaa ñun waa jàmbaar ñu toog ak Modou Lo waxtaan ak moom, muy cas de force majeure ñu libéré ko, mais actuellement jàmbaar rek nga mën a bëreel, mënoo bëreel benn promoteur.
Waaw, mooy exemple bi ma la jox sànq rek. Tey boo duggee ci marché ñu ni sa nit am na sa nit bu fa nekk di jaay jën. Wax dëgg yàlla soo bëggee jënd jën da ngay dem ci moom direct nga jënd jën. Man li may wax te ku ma xam loolu nga ma xamee.
Bien sûr.
Sama nit mooy sama priorité.
Numéro un.
Ci lépp. Su ma duggoon tey ci lii, kii suma nit la soxla ma, bu ma soxlaa ko soxla ñàkk. Xam nga. Mais mbër la, maa ngi nii li ma wax rek instant yi damay stand by, waxuma waxu làmb, waxuma kenn.
Mais ku lay tëgg jàmbaar moo lay tëgg.